Ay ca kon dañ koy gàntal, daal di xool keneen lambaat ci 88 628 06 18. Lu jëm ci wàllu répét bi, xam naa ci wàllu déggin bi moo demee noonu, waaye ñi ngi koy tuub bu baax ci mbooleem téléspectateurs yi nga xam ñi ngi koy kar ci Midadi Pro wala tam ci nga xam ne moom moo di Lergui FM 94.6. Sëñ Galaye, sëñ Abdou Samb, loo wax ci moom? Am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, jël ko. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ay ca dem na.
Bisimilah.
Bisimilah, ku baax, ñu ngi lay ziar. Bisimilah, ku baax, ñu ngi lay
Waaleykum salaam, sëñ Abdou Hakim.
Maa ngi lay ziar, ku baax kooku.
Waaw, sëñ Hakim.
Waaw.
Waaw, man la Jili Lo, waaye dafa mel ni seen réseau bi dafa am def normal de.
Écho bi mooy répété ci yow di répété ci ñun ndax ñàkk a déggante gi.
Waaw, man loolu moo may jaaxal, daa mel ni ñuy dugg ñëpp noonu lay demee.
Wala sa noppi daa nekk ci laajum saabu.
Man de sëñ bi loolu damay jaaxal, maa ngi toll ñuy déglu ñuy dugg ñëpp, mais écho bi day répété wu bu baax a baax a baax.
Wallaay ñu ngi lay dégg baax, Jili Lo. Répété bi xam naa ni déclenche bi moo koy waral. Ay ca dem na, nan xaar keneen. Sëriñ Jili Lo la, am na yéene lool seqi laaj jëmale ko ci yow, waaye du ñàkk xam naa ni bu xarale gi jàppandi rek nu mu gën a gaawee dana duggaat laajaat. Sëñ Abdou Fall it bëgg naa koo tënkoon ci moom ay laaj jëmale ko ci yow, waaye xam naa mujjul sotti. Sa diggante ak sëñ Abdou Fall.
Waaw, ndeysaan, sëñ Abdou ku baax. Moom dañ daan séq ay teraanga. Ndeysaan. Mu daan jël ay bagaasam ñuy liggéey, ndeysaan, mu baax lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan, liggéey nañ lu yàgg ma ak moom. Waaw, suñu borom dogal tey ji mu dugg ci jotaay bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Day rafetluwaat bu baax wooteem gi mu woote. Ndax niñ koy waxee rek, ndeysaan, mi ngi ne mi ngi naan xam moo ne man nga lii. Waaye ndeysaan bu nekkee, waaw, bu nekkee fële, waaw, man ngaa bañ a xam ne sax dañuy kii ci lii.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ak sant la rek. Ànd nañ ànd bi rafet lool, ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw.
Loolu firnde la ci kun yónni soow nga bët ca kaw muucu ko, bu ñu ne la delloo ko war ngaa ruus. Ah, sëñ Galaay ngoog moo demee noonu. Kon 88 628 06 18, bu fekkee mbokk nekk na ci ligne bi. Salaamaaleykum. Ay ca kooku ñëwut. Sëñ Galaay, dañuy delluwaat léegi daal di gërëmaat képp koo xam ne yaa ngi teewlu, ndax jànkatu xasaayid yi ñi ngi fi, yaay booy ñoom itam ñi ngi fi, soppee ak am na jàmm yi. Sëñ Galaay Samb, wax nga ko sa biir cosaan, maanaam famille sëriñ Galaay Samb, wax nga fi sànq ba tudd ni sa wajur bokk na ci ñi daan daajal Seexul Xadim. Ci wan famille nga bokk?
Waaw, sëriñ Alioune Samb mooy sama maam. Nga xamante ni si moom Sëriñ Touba moo ko tuddee Alioune Samb. Andara Samb la tuddoon. Bi mu ñëwee ci sëñ Touba, sëñ Touba laaj ko turam, mu ne ko Andara Samb laa tudd, mu ne ko Alioune Samb.
Alioune Samb.
Sëñ Touba moo ko tuddee Alioune Samb. Moom Sëriñ Touba moo doon léppam. Waaw, daajal na ko ab néeg ca njaareem. Waaw, barak ca njaareem. Moo waral boobu ba léegi ñun ñu ne ci ministre bi, ndeysaan. Waaw.
Di barke wala?
Waaw, barke la. Waaw, barke la, ndaxte lépp lu am ci leen koy amee. Ñu ciy sant bu baax a baax. Képp koo xam ne si juddoo nga ci famille bi, jaar nga ci. Booy dem ci leneen nga dem ci leneen, waaye da nga ci jaar. Kon loolu moom barke la. Waaw.
Barke ba kat ci barak la woon, léegi yéen a ngi ciy coiffeuse ak armoire.
Waaw.
Ah, cant ak ngërëm ñeel na jàmbaar ja Cheikhul Khadim, kenn du moom, ndax mooy defee melo wu nekk saa su nekk ci doomu aadama. Ndax jànkatu xasaay di ku leen gis ni ko gars yi di waxee sax, njanaaw yi xawma ñoo donk yi, ñun ñuy déglu sax dañu ciy am tuuti luñ ciy cofantal. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen xéewal, gën leen a kàttanal ci mokkal gi ak tamit li nga xam ne moo di làmmiñ wu set itam, surtout ci la ci làmmiñ wi. Léeg-léeg nga dégg am sàmb fële bëgg a jàng, sëriñ bi xéeru ko ci, ah, mu bokk ci askan wu mën a wax, waaye itam làmmiñ wa. Waaye yéen ñii ñuy gis, macha Allah, Yàlla tàggat na leen ci aw làmmiñ ba ngeen man ko. Yàlla bu ngeen ci fott, Yàlla bu ngeen ci fekkastalu. Ay ca 88 628, bu fekkee mbokk yi dañoo nekk nag ci cëppaandaw gi, na ma ko waxe woon léegi rek, kenn du dëbbal kenn ba muy bëgg a mokkal nga ko jox di ko aw boole ko kàndang kàndang, borom a ko yëgal boppam. Ndax fi mu toll nii rajo bi, rajo bu mag bi ci 94.6, techniciens yi ñi ngi réglé tuuti téléphone bi, xam naa ne du ñàkk, ndax Galaay toll nañu ak moom ci soppe yi ak am di jàmm yi, ñëpp bëgg a dugg ci jataay bi. Galaay Samb, danga may delluwaatal ci benn xasida rek, rabbi bi maa yashrahul, mii noon nga ko lool.
Tàmbale kom njàng ba yéeg ba koo fàtte, fàtte woo ko sax, waaye dellu ñu ca tuuti rek laata techniciens yi di régler li ci des.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ya rahmaanu ya rahimu. Rabbi bima yasra'ul azana xad faja bijaayi afdali man lillahi xallaja. Rabbi bima yasra'ul azana xad faja bijaayi afdali man lillahi xarraja. Hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadriyan yawma nuran shati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli kala. Ad'u ila lasi hamma mawaibo li jumlatil khalqi ma yaxtara. Naajaytu jalla wa man wa karramani takrima haadin wa kul li min axan bariya. Rahmana li jamii الخلق رحمة من يغني عن سر من خران وخرا. هتمة المساء عن كل مفسدة وترامي الخلق يا من جاده بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خوة إرام جميع الورى يا راديا ردا. موت ما خنا بجاي أفضل من لله خرجا. Alaaji Fallu Mbakke maa ngi lay soppuloo man jàmme sa jaam léegi dooni jommalu. Xam nga li may compulu yow tibbal ma te bul ma compal jeexaloo ñoddil ma. Yokkal ma fan wi Sëriñ Fallu Mbakke, yokkal ma fan wi ba mu wey jéggal ma bunte yaayoo seeni tum wubbil ma. Walaay man dolli ko naa ak wóolo akuk rafet njortu ba far wakiilu. Way wi danaa ci boole ay tagg ki ñaan ndax Yàlla boole nu musal ñu ci kañaan. Way wi danaa ko defi bunti buntu xibaar ya bokkul ku ko diglu sant. Buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba woyoon te mooy xibaar lii fi xew ak li fi woon. Mbirum Sëriñ Fallu Mbakke diggam ak waa Makka laay njëkk a wax ba kenn du sikki sàkka. Danaa la wax li tax mu yor jumaa ji ak fa mu jaar nga xam ne mooy Alaaji. Danaa la wax li tax mu def xalifa fi zahirin wa baatinin baa foofa. Amaana kuy woote mbirum xalifa te soo demee diiwaan turam wa deefa. Xalifa day aw ca siraatal mustaqiim bàyyi araam bàyyi ci biir jàpp ni xiim. Xalifa nday ja Day boobu soobe ci ay sëriif lan faw xanan doroobe. Sëriñ Fallu Mbakke, Sëriñ Fallu Mbakke, ndeyam di mbokkum Jaaratul Ilaahi, ummul xalifatu rasuulillaahi. Sëriñ Fallu wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam. Sëriñ Fallu Mbakke wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam. Sëriñ Fallu Mbakke baayam ay nijaayam. Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam. Sëriñ Fallu Mbakke baayam ay nijaayam. Ma dellu wax leen mbir yu tax ngeen wuy ji Alaaji Fallu Mbakke jar naa nuy ji. Am na juma, am jàkka, am na marché, sanci na ay junni nee leen ko merci. Ca jamonoy baayam la sancu Ndindi, toj àll yépp di ko bay mooy dani. Ginnaaw Sëriñ Tuuba la sanci Aliya, yal na fa am salaamatan waafiya. Ay culemet lay baylu toolu Aliya, teget ko lew ko ba ca tooli Aliya. Alaaji Fallu Laay kum woo Tuuba nga war a daw te wuy ji ngir bis booba. Baayama tax ñuy soosu mbaa nuy ceebo, suñu loxo di nooy niin faale wun am ceebo. Addi Sëñ Fallu.
Jërëjëf. Da nga koo booleeg tëni bi. La ilaha, da ngaa jël tëli bi, tëni bi ci rabbi bi maay sirahul, tënkee ko ci wolofalu Cheikh Modou Fadal. Sëñ Galaye Samb, bi nga solee tëni bi, lan nga yëgaat ak sa digganteeg ñi nga war a liggéeyal, muy soppeek am di jàmm yi ak digganteeg jànkatu xasida yi? Ma ni bi nga solee sa tëni bi ba taxaw ci njàngum xasida mi, soppe yaa ngi taxaw, jànkatu xasida yi, say nawle ngi taxaw ak say àndandoo, lan nga doon yëg?
Waaw, mbégte rek.
Ndeysaan.
Mbégte, wallahi alazim, ndax fii ñu fi toog ñëpp xam nañ am njàng te dañ koo bëgg.
Ndeysaan.
Xam nga li ëpp solo li ngay def, ñi toog ñi ngi koy defal ñu bëgg ko. Loolu dalay bégloo, dalay yokk couragement am nga gën a góorgóorlu. Te fii ñi fi teew ñëpp ak bëgg moo leen fi bàyyi. Ndax ku ne xam ne guddi na, te ku ci nekk boo demoon sa kër mën ngaa taal sa rajo di ko déglu. Waaye ak bëgg ak cofeel ak yéene suñ jëmm ji moo waral ñu toog fii di ko àndanteeg ñun.
Ndeysaan.
Kon kooku kawe na ci ñun lool.
Ndeysaan.
Waaw, kawe na ci ñun lool, waaye ñun amuñu dara. Waaye am nañ Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu lañ leen di bàyyeel. Waaw, waaw, Sëriñ Saaliwu lañ leen di bàyyeel. Di ziare bu baax sama soxna, soxna Faat Seck. Di ziare Sëriñ Saaliwu sama taaw, ñu ko jox wàcc waayam bu baax. Waaw, soxna su baax ci ñun. Waaw, bëgg ñu lool, bëgg lii ñuy def. Ndeysaan, li yeen xaalis bi ma koy jàng sama xel dafa ne ci moom, bu ko daan dégg rek ndeysaan day kii. Waaw, nga ziar bu baax.
Lay sëñ Galaye ni mel, waaye xam ngeen ni mbokki auditeurs yi fi mu toll nii, yéen ñi nga xam ne yéen a toog di déglu ci rajo bi ci 94.6, li ngeen di daj loolu la ñuy daj fi mu toll nii, muy bëgg geeg cofeel geeg yëg gi. Ndax sëñ Galaye daal mi ngi wane. El Hadj Daouda Gueye, ma bàyyi la laata mbokk ñëwaat ci ligne bu fekkee ubbi nañ ko.
Non, daanaka dañuy far mottali jotaay bi ndax mbir mi tegal na.
Waaw.
Projet yi lañ bëgg a ñëw ak moom. Ndax gis nañ ne mën nga jàng, macha Allah. Te yitte ji mi ngi fi. Mais tey jii lan nga war a dolli sa bopp ngir que fa ngay séentu sa bopp nga egg fa?
Waaw, jërëjëf sëriñ Daouda. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi ndax incha allahu rabbi ñu ngi waajal bu baax ci màggal gi, wane ci suñu bopp bu baax a baax, gën cee wanewaat suñu bopp. Ndax màgg Sëñ Tuubaa gi moom dañ nekk ci feeñ dootoo nëbbu. Moo tax saa su ne dañ ciy fexe góorgóorlu bu baax, dañuy fexe feeñ. Ñu ngi ci ay liggéey yoo xam ne si incha allahu rabbi suñ ko génnee jàpp na ne dana bégloo soppe yëpp incha allahu rabbi.
Ba bi suñ loxo yi ci sos boole kook di nooy mi ngi ci.
Waaw, incha allah.
Waaw, neex na lool.
Ban la?
Ah, dégluwoo ko. Am na sëñ Fall fi mu wax moo woote xaw ma soos bi suñ loxo yi di
Bàyyi ma tax ñuy soosu mbaa ñuy ceebu.
Waaw.
Suñu loxo di nooy niin faalewun am ceeb.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, ku sa loxo di niin Sëñ Tuubaa tax.
Xam nga ceebo bi nga ko tudd rek am na ñu seen fit dal, ñu seen fit ni rës fi mu toll nii.
Loo man mbir day am jikko joo ko mën a booleel ngir ñu naw la ci, ngir nga bañ si am benn gàllankoor tamit. Doxalinu jàngkat naka la?
Ab jàngkat war naa góorgóorlu ba fépp foo xam ne si ñu ngi fay séentu ñuy dund wàllum zaahir, ñu bañ ko faa séen. Ab jàngkat tamit war naa fexe góorgóorlu ba maanaam bañ a rusloo Sëriñ Tuuba, bañ a rusloo mbokki jàngkatam yi. Ndaxte Sëriñ Njaay mii, su ma génnoon def ab safaan, moom bu rombee moom mooy njëkk a rus. Ndax danaan kii ab jàngkat xasaayit moo ko def. Ab jàngkat xasaayit daal war naa am melokaan woo xam si saa su jubee nit dana war a xam ne kii kat am na ci li muy yëngu. Yal nañu suñu borom defal ñu am loola. Te ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di sàkku ñaan ñi dégg kàddu gi ak ñi nga xam si ñoo fi teew, ñu ñaanal ñu yéene ji nga xam si am nañ ko ca xasaayid yi, ñu am ci lu kawe seen njort. Ndax nun danoo am yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasaayid yi. Ndaxte sunu maam fekkiwun ay jamonoom, waaye xam na ne bëgg na ci ñun. Ndaxte Sëriñ Tuubaa maam moom bu daan gis Sëriñ Tuubaa sax far day daanu ngir cofeel gi ne amoon ci Sëriñ Tuubaa. Kon bu amee sët boo xam si day yëngu ci xasaayid yi, kon ñun def jàpp na ne def nañ li ko gënal.
Alhamdulilah.
Kon ñuy sàkku ñaan bu baax a baax lii ñu sax ci, te suñ borom guddal sunu fan, guddal sunu fan, maanaam ñuy dem ba maanaam araf yi sax dañ koy duñ ko mën a tuddati ngir mag ci xasaayid yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ñaan suñu borom defal ko mboolem jànkat xasaayid yëpp, ndax ñoom ñëpp am nañ ci ñoom yéene lool.
Amiin yaa rabbi.
Barki borom Tuubaa.
Njàng métier la. Tey jii jàpp nga ne dañ leen war a fay ngir pour ngeen jàng, ni ngeen nekk artiste tamit am lu ngeen bëgg ngir wane ko. Tey jii njàng mi ndax aajowul tamit ñu taxawaat xool jàngkat yi ni leen di jàngaloo?
Waaw, ñi nga xamante ne si ñoom ñooy woote bis yi, ñoom ñoo war a góorgóorlu bu baax ci jànkat xasaayid yi. Ndax Sëriñ Saaliwu Baar wala Yuusu Bax Baxa boo ko woowee say jàng, maanaam moom mënu lay wax ne defal ma lii ak lii, waaye nit ku nekk xam nga li war ci jànkatu xasaayid, nan ko koy defal. Yow bu dee da nga am ab jànkat xasaayid, war ngaa mën a fexe ñëw ab yére sax ba mu rafet, ñëw jox ko ko àddiyee Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw.
Artiste la de.
Jox ko ko àddiyee Sëriñ Tuubaa. Waaw, nañuy teral jànkat xasaayid yi, nañ leen di teral. Ñun tamit nañuy teralante suñ biir.
Absolument.
Waaw, nañuy teralante suñ biir. Ab jànkatu xasaayid bu mu toog rek jàpp ne dañ koo war a jox, moom it dafa war di jox moroomi jànkatu xasaayid tamit. Waaw, sëñ Yuusu mii dañuy seqante teraanga, sëñ Ibba, sëñ jànkatu xasaayid yëpp dañuy seqante ay teraanga. Loolu dafa war. Waaw, jànkat moom noonu la war di doxe. Waaw.
Macha Allah. Am nga animateur buy nekk say mbir, comme digital dafa xew, téléphone yeeg YouTube ak Instagram yuy animé say mbir di fësal li ngay liggéey?
Waaw, am nañ tamit ay tuut tànk yoo xam si wax dëgg Yàlla ñoom bëgg nañ liggéey bi ndeysaan. Comme ne sëñ Maawa Jaw, ñun sëñ Mamor ndeysaan, ba ci mañing mi sax ñu bari dañuy bokk ak sëñ baabam sëñ Saaliw, ñu ngi koy siyaar baax. Moom ndeysaan day bokk ci ñuy yaatal sunu liggéey lool, am ci yéene lool sëñ baabam sëñ Saaliw, mais nañ ko ñaanal bu baax, ku baax la, ku nu bëgg la, ku bëgg liggéey bii la. Ñu ngi koy siyaar bu baax, moom day yaatal suñuy mbir, da ciy góorgóorlu bu baax, da ciy def kem kàttanam. Dañuy defal ay vidéo yoo xam si sax duñu laaj dara ngir bëgg maanaam sunu njàng jëm ca kanam. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi noonu.
Ay ca hélas.
Rafet na, macha Allah.
Ay ca kon bu fekkee dañuy dem foofu rek, bala ñoo tàggoo, Olof Njaay day wax ni ku dem di tëri faaw nga yëlëb lal.
Tey day baatu olof rek nga fi indi moom.
Dama di mag. Dan ni ku reere ci cere ji ñeex ma jeex bay ba nga siime ko ndox. Sëñ Saliou fi des, ñu ngi ci pàkk bi te sëñ Saliou fi des.
Waaw.
Xam naa ni te cofaloon nañu ca wakkaanaa xan. Suñ xol di bég, sa xol di bég. Soppee Cheikh Mamadou Mountakha yëpp bég, soppee Cheikh Mamadou Fadal yi bég nañu. Waaye tamit waa bërëb bi, waa quartier bi, waa koñ bi, soppee di déglu, ñu ngi lay teewlu. Laata ñuy tàggatoo daal duggaat ci kàddu yu mujj yi, jox ñu sëñ Saliou.
Lil xaadatil wujoor wal masaaliw.
Bi tey wal jasi wa inni lil xaadati ujoor wal masaaliw bi tey wal jasi wa inni saaliw salli ala saali wa huwa muslim الصادق الصدق صلاة تسلم وبي العلم سيا والأمل السالي الذي يكمل الأمل وتجعل الدنيا هي المسالع خايدة عبدا خديما صالحا. Ci Yàlla jël na baayu soxna Waalo wuy àdduna ngi bu leen ko woolu. Ci Yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa boroom goto nguur dem na neeg solom sa. Ci Yàlla jël na baayu soxna moomi naqar wu tiis wi maslaam ci réew mi. Ku baax ka dem na ni ba génn àddina. Wallaahi lii de metti na ci àddina. Wuy fu nu jëm ay fu nu jëm xam ma ko man. Wuy fu nu jëm ku ko fi xam na nu ko wan. Suuf tim na baayu soxna Waalo Mbàkke. Wuy àdduna ku yebu jekki mooy samsu fadli moo fi roy yeneen bi. Jant bu soowee kenn du gis ci dun bi. Keroog ba mi waaj demam gaa yeneen ba lay tëkkaleeg sa dem ke wàcc nga. Keroog ba yeneen ba di waaj demam gaa lay tëkkaleeg sa dem gi Mbàkke wàcc nga. Ay yawma akmaltu lakum la Yàlla wax bi diine kum gaa yi di béq xamuñ li tax. Ndekete day tàgge keroog yeneen bi am na ci ñoñ dégguñ li xew ci laaye bi. Xibaar ba tas ñu naa yeneen ba faatu na. Kenn mënu koo dégg keroog Madina. Faaruuxa yar jaaseem tanaa ko wax ne tey yeneen bi faatu na ma daal di lay rey. Seydina Abubakar Siddiixu moo ko dalal keroog tiiwul ñu yuuxu. Abubakar jooy na ba bët ya muuru. Rangooñu saaba yépp maa say tuuru. Saaba yépp maa si tiin naan fu nu jëm. Muhammadu Rasulullahi moom lanu xam. Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Sëriñ Saaliwu Mbàkke maa ko woolu. Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Sëriñ Saaliwu maa ko woolu. Keroog ba mi gane si njaareem àddina lan xam ne kii mooy mujj leeral àddina. Bamba ngi toog keroog ci suuf ci waxtaan ak Seex ma Lamin Jóoba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Bamba daal di koy deey Ne ko soxna Faat Jaxate am na gantay, mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke, bind ca suuf asaali a cey Mbàkke. Mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke, bind ca suuf asaali a cey Mbàkke. Muhammadul Amin dem dellu jël xalimaam, bind ci ay bayit yu wér jox ko Xadim. Aw xaalala bi fali saalila baaxil la jaade bi saalila. Am na bisit sëriñ bi ñëw di soññee ci ab jotaay, sëriñ bi doon ku ràññee. Jotaay ba Sëriñ Saaliw Mbàkke moo nga fa nekk ca biir, sëriñ bi ñëw fekk bu ko fa. Ba mu ñëwee toog ci wetam, nu puus ko. Sëriñ Isaa Jenn ka xaw a puus ko. Lam jublu woon ca puus ka mooy ngiruk teral Seex Bamba am fu mën a toog fu jàpp ndal. Sëriñ bi xëccaat ko mu ñëw ba jege ko. Isaa ngi toog keroog booba, mu danne ko: Isaa, xanaa xamoo ne Isaa dooma? Gaa yépp xool ko xam ne Mbàkke mooma. Keroog Sëriñ Isaa Jenn daa génne ab junni jox ko Sëriñ Saaliw Mbàkke, teg ca yéene dal ne ko: warlu naa fi yow, bu ma la gisee danaa la jox junni. Mbàkke Balla, dangaa fës diggante ya ak Seex Bamba, man gis naa ko, du sama kumpa, man yiisaa xam naa ko. Seexil Xadim billoona bis ab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër, danne ko foo xamante ni Sëriñ Saaliw wattu na alxuraan, jox ko ko Saaliw. Keroog ba Sëriñ Saaliw wattoo alxuraan, sëriñ bi woo ko jox ko leetar ba yawoon, danne ko: Seex Bamba sa baay moo la ko jox, moo ne ma woon soo mokkalee naa la ko jox. Sëriñ bi yër leetar ba xam la ca Bamba wax ba noppi, seex ko yëy ko wannu ko dërëx. Ku nekk ñëw naa bëgg a xam la mu ca wax. Sëriñ bi gàntal, kenn xamul la mu ca wax. Bu doon te kuy tasaare baatin kon mu siiw, wala mu bëgg àddina kon de yëf ya siiw. Wallaay, Yàlla moo ko ñor, bëggul leneen lu dul lu neex Yàlla, bëggul loolee feneen. Daa wax ne moom lu dul Yàlla boroomam amu ca ak digle akuk tereewam. Kii moo rey Sëriñ Tuubaa bu wér ci aw doxin, roy ko ci ay jukka bu wér aku melin. Moo dëddu àdduna bu wér te bañ ko, rusloo na àdduna ak bonom ga war ko, rusloo na àdduna ak bonom ga war ko. Gàccil na leen gàcce gu rëy, xam nan ko. Mosula topp bakkanam baa bànneex, wala mu def lu dul njariñ baa luy jeex. Saxal di jaamu Yàlla ak liggéey fu mën na nekk, loolu mooy mbiram yi. Di bay di jox Yàlla bu wér fu mu tollu. Sëriñ Saalihu Mbàkke mas la bay mu ko di yar ay kollu. Lu masa bay jox na ko Seex Bamba, jox gu wér, jox gu rafet gu àndul ak wax aki far. Wabliyal ilma saya wal amal assaali allazi yukammilul amal. Noonu la mottalee liggéey bi Tuuba, te lii ma wax ñépp ko gis ci Tuuba. Defar na dëkk bi Sëriñ Saaliw Mbàkke, defar na xol yi, xàll na yoon yi.
Mbàkke Balla moo jëf-jëfi, moo soppiwaat soorool yee salaat ko, mar bu jumaa ji teg ci yaatalaat ko. Tuubaa ngi mel ne kapitaalu réewam, te lépp sang bee ci def njàmbaaram. Lu weesu lii sancoon na daaray Xelkom, muy fukki daara ak juróom ci biiram. La fay donga ci fukki daara yi juróom jege na 10,000. Mbàkke Balla mooy Xadim la jàng it ba bind kaamil, moo ëpp fopp ñëwatagul ba mokkal. Ñi jàng it ba wat sëkk tey ilimaan ñoo ëpp fopp. Mbàkke moo doy keemaan, moo sanci xabbaan, sanci got, sanci njurul, moo sanci ndooka ak lagan ba njàpp ndal. Lépp fanweeri daara ci réew mi, Sëriñ Saaliw Mbàkke def na ko fi muy liéeme. Kii mu mayit di wax ci mbaaxuk sëriñ bi ci aw këyit mbaa di ko lim ci sëñ bi. Te bëski bis ba del siwaat di aljuma, moom la waxoon sëriñ bi moo am worma. Fajar sëriñ bi julli daa di sëlmal, soonu di werdu Mbàkke Balla normal. Nii la Sëriñ Saaliw génne àddina. Fajar bisu aljuma li de metti na. Nu woolu Sëriñ Mustafa Saaliw mu daldi ñëw, moom it mu woolu Sëriñ Saaliw Ture mu ñëw, ñu daldi nëbb yëf ya kenn yëgul ko. Ay benn benn ñoo ko yëg waxun ko, te booba kër ga fees na lool ci aw nit yu doon siyaare, kenn yëgul mbiram yi. Fajar ba julli lool joota siiwul, ñu dem ba timis bu dee ku yëgit bareegul. Sëriñ Saaliwu Ture moo ko waajal ak Seexi Hamza Mbàkke ñoo ko waajal. Guddi xibaar ba xaw a tas ci nit ñi, kenn ñemewul di jéema wax ko nit ñi. Ku nekk naan lu am la mbaa lu ñàkk la. Kër gaa nga fees dell, ñu naan lii kumpa la. Ñu jekki-jekki am oto bu génn ca kër Sëriñ Saaliw Mbàkke la génn. Ndekete Sëriñ Saaliw moo nekk ca biir, tëdd ca gannaaw gaaña jiitu yëf ya leer, yuuxu ya dal, ñu door a xam ne sang bee génn na duniya. Mbàkke Balla moo ñibbi. Diggante boobu yëf yi metti woon na, metti gu tar, ngir xam ne Mbàkke dem na. Guddi gaaw ñépp danoo fanaan si, Tuubaa ngi fees dell naqari maase. Ku daw ba jóg barab ba dal di daanu, sukk sa bopp ca suuf toog di ñaanu. Ñun ñépp maase di wër barab ba, sukk ca suuf keroog mu mel ne Kaaba ga. Ñun ñépp maase dal di jàng alxuraan, xol yépp fees, rangooñi ñéppi walangaan. Ñi jàng ay xasiida, ñi yàlloo ko, ñii di biral sëriñ bi lool bëggoon na ko. Sëriñ bi moo tax ñun ñépp maase dal.
Kenn yënguwul keroog lu dul ci biiri xol. Wallaay wallaay, Sëriñ Saaliw Mbàkke xam na ni sa dem gi àtt nun ko nun fii ñu nekk ni. A seexi seexi Mbàkke, maa ngi lay jaale. Sa bay ba dem nee ma sigil ni gaale. Donn nga Sëriñ Saaliw bu wér te doon nga ko. Donn nga ay jikkoom bu wér te roy nga ko. Waaye lii rekk moo mënoon a nekk. Lu weesu lii mun la am fi nekk. Gaynde du jur leneen lu dul gaynde yëgal. Kenn mas la gis gaynde gu jur fenn kewal. Yàlla na fan wi gudd lool te yaram wi wér. Ba ling fi yéene lépp mat te yoon wi leer.
Tubaarkàlla masàllaa.
Jërëjëf.
Xol tooyati na.
Sedd na.
Wallaay ndeysaan, nettali baa ngi noonu wuy jëkku tedd ki.
Jërëjëf Daouda Gueye, foofu moom danga ma koy jaay wala nga lebal ma ko. ndax Da doon tagg ki nga xam ni moo di waajuru Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha Saliou ak Serigne Mourtada ak njabootu Serigne Saliou gépp.
Sarax naa la ko.
Nee naa la Serigne Saliou moom ni mu ko waxee woon ca daara ja rek, li ko dale ci 1 ba 19 comme ni mu ko waxee rek, ah li nga xam ni borom got ak mbuur ndeysaan, nga xam ni xol yëpp dañuy tooy. Wallaay sëñ Saliou moom amaana mu ñuy wax ci moom sax lu bari léeg-léeg, ndax cofeel geeg yëg gi ak tamit bëgg gi wala sëñ Touba. Yàlla na nu ko Yàlla fayal li nga wax ci moom. El Hadj Daouda Gueye nag, laata bala ngaa tàggoo, ku tëdd cëb lal bañ seen la ca kaw tagar gaa dëgër. Xam naa ni boo waxee ba pare rek damay jël kàddu gi jébbal ko Serigne Ndiaye mu wax ci ay kàddu rek. Bu ko defee ñu mën a tënk jataay bi, àggaleeg Serigne Galaye kàddu nuyoo yi. Ñu déglu Serigne Ndiaye.
Ok, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ Saalihu Mbàkke Ibnu Sayxul Xadiim, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal. Naa la mag yéeneem ci Sëñ Tuubaa, yàlla na ko àggale te yàlla nañ ko ànd ak moom. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di ite ci nuyoo bi Serigne Daouda Gueye ak Sëñ Abdoul Hakim ak ahlul xasaayid ñi fi teew ñëpp ak ñi teew ci jataay bi ak fu waaye di mën a nekk rek tey dégg sunu kàddu, noo ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaare, di wax ci sëñ Galaay Samb mi nga xam ne tey moo waral jataay bi, di ko waxaaleel ahlul xasaayid yëpp, di ko waxaaleel itam waa daayira soppey Seex Saalihu Mbàkke, waaye itam di ko waxaaleel waa quartier Serigne Saalihu bépp, muy doom ci ñii, di jarbaat ci ñii, di rakk ci ñii, di wóllëre ci ñii, waaye itam di mag ci ñenn ñi, di ku baax, di ko bëgg Sëñ Tuuba, waaye di ko bëgg xasaayid yi, am ci ab cër loolu, waaye itam boole ko ak yar ak i teggin, joxe war ma bu baax, joxe wàccuwaay bu baax. Li mu wax lépp ci jataay bi noonu la demee, waaye yar gi ak teggin gi foo ko natt paase na ko, ak joxe cër goo xam ne nii ni mu ko waxee léegi, lépp loo xam ne mi ngi koy dugg jëme ko ci wàllum xasaayid yi, faw mu waxtaan ci ak noonu, lu nu xeebu xeebu, lu nu ko ci jox rek mu doyloo ko, di jëmm ju baax. Te itam foofu mu teg tànkam foofu la, ndax xasaayid yi gannaaw bala sëriñ bi tànnee ba pare nga di ko jàng, la ca jiitu mooy sellal gi ak pastéef gi ak durus gi, waaye ak worma itam, boole ko yar ak i teggin. Loolu mi ngi ci yoon wi, yàlla na Yàlla àggale ko te Yàlla dëgëral ko te Yàlla taxaw ko baax, sàmm ko ba naal yi mu ci naal te yéene ko, yàlla na ko àggale ci darajey Sëñ Tuubaa. Ni ngi leen di sant bu baax, Sëñ Daawuda ak Sëñ Abdul Hakim, ni ngi leen di sant bu baax ak axlul leer gi yëpp, dale ko ci sëriñ bi ba mboolem personnel buy liggéey ci rajo bi rek, ndax lii ngeen defal Sëñ Galaay, ahlul xasaayit ñëpp ngeen ko defal, waaye rawatina ñun ñu féete côté bi. Kon ñu ngi leen ci sant, di sant ahlul xasaayit ñëpp, sëñ Asan, sëñ Ibrahima Kasa, sëñ Yusulo Bax Baxa, bàyyi ko Seras ñëw teew ànd ak ñun jataay bi, ñu ngi koy sant bu baax, ba ci sëñ Saliou Baar mii ak ahlul xasaayid ñëpp, ñu ngi sant ñëpp daal, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, te li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaayid yi Yàlla na ko àggale, te ñu ànd kook ñun ñëpp darajey sëñ Tuubaa, barke xasaayid yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Ndiaye, ñu bàyyi la El Hadj Daouda Gueye nga indi ci tuuti ab jàngat ci tëj bi mu tëjee woon ci sëñ Saliou laata ñuy ñëwaat ci sëñ Galaye ci tàggatoo gi.
Waaw, xam naa ne njàng mi du bëri. Dañu koy ñaanal rek, ndax ku dégg njàng mi xam ne am na lu nekk ci moom. Yàlla na Yàlla mottali. Yàlla
Seetub 2 heures la de. Seetub njolloor.
Lu muy def?
Day tàppee rek ci bët yi. Njàng maa ngi tàppee de.
Ndeysaan, kon Yàlla na Yàlla bàyyeek ak baatam.
Amin, amin, amin.
Dara bañ ko gàllankoor.
Amin.
Di bég lool ci jataay bi, ndax jox nañ ko wàccuwaay bi ci war.
Macha Allah.
Ñu fi teew ñëpp tamit, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix xasida yi. Ndax jataay bi lii lañ ko bëggee. Moo tax ñuy fekk jàngkat yi fa ñu dëkk. Amaana nag faral ñaara det ak problème technique dem ñu si. Waaye dañuy firndeel ne mënoon nañoo toog sa rajo ba def ko, te boobu lay gën a tawféexee. Mais ne buñ génnee rek ngir fekk jàngkat ba, dañu koy wane ak i mbokkam, wane la ko ak ñi nga xamante ñooy dëkkandoom. Waaye tamit moom mu xam ne am nay soppe. Ndax daje mbooloo yomb na, waaye dajale mbooloo moo jafe. Kon nag lii rek day firndeel ne ku baax la, kuñ jox cër la,